بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom azza wa jal, di julli ko salmal ci yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñuy amal ci téere bi di sharh kitaab aadaab al-mashi ila salaa. في درسنا الماضي توقفنا عند قول الشارح حفظه الله: وأقل الوتر ركعة، لحديث أبي أيوب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الوتر حق، فمن شاء فليوتر بخمس، ومن شاء فليوتر بثلاث، ومن شاء فليوتر بواحدة. رواه الحاكم في المستدرك وصححه ووافقه الذهبي. Page 84. 84. نعم. طيب. Kon الشارح nee na حفظه الله: وأقل الوتر ركعة. Li gën a néew ci li ñuy witree, bu ne witr mooy julli gi ngay tëjee sa julli guddi, bi ci gën a néew mooy ban? Benn. Benn moo ci gën a néew. Loolu li koy tegtale mooy xadiisu Abi Ayyub radiyallahu anhu, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: الوتر حق. Nee na lii di julli witr lu sax la, ay Yàlla moo ko yoonal subhanahu wa taala. Mu ne nag: فمن شاء, ku mu soob, فليوتر بخمس, ku mu soob mën ngaa witr ci juróomi rakk. ومن شاء, ku mu soob, فليوتر بثلاث, mën ngaa witr ci ñett. ومن شاء, ku mu soob, فليوتر بواحدة, na nga witr ci benn. Kon xadis bi day tegtale ni أقل الوتر mooy ñaata? Mooy benn. Mooy benn. Xadis boobu رواه الحاكم في المستدرك وصححه ووافقه الذهبي. Naka noonu nee na: ولما في صحيح البخاري عن ابن أبي مليكة قال: أوتر معاوية بعد العشاء بركعة، وعنده مولى لابن عباس، فأتى ابن عباس فقال: دعه، فإنه قد صحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي لفظ قال: إنه فقيه. Fii mu ni bokk na li tegtale ni witr li ci gën a néew mooy witr benn la, moo ci gën a néew, moo li ñëw ci Sahih Bukhari, mu toxalee ci Ibnu Abi Mulayka, mu ni Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma dafa witr gannaaw gee benn rakk. Waaw, dafa julli gee ba noppi, après mu witr ci benn rakk. Léegi kenn ci mbaa Yàlla Ibnu Abbas daa di dikk Ibnu Abbas ni ko: ah, sa waa ji day tey benn la witre. Mu ni ko: دعه, bàyyi ko, bàyyil ko ki ngay wax naan benn la witre. Kooku dafa bokk ci àndandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. إنه قد صحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Li mu ko bëgg a wax mooy li mu def am na fu mu ko teg. Waaw, ndax ci àndandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la bokk. Moo tax ci beneen lafz, ci beneen waxin, dani ko إنه فقيه. Am na ci beneen waxin dani إنه أصاب. Waaw, kon loolu maanaam xadis bi jiitu mooy xadis Abi Ayyub ak Lii rot ci Sahih Buxaari, ñu toxalee ko ci Muawiya, day wane ni aqallul witri mooy raka, benn raka, benn raka. Qaala xafidahu llah: wa aktharuhu 11 raka. Nee na li ci gën a bari nag, li gën a bari ci witr mooy 11 rakaa, mooy 11 rakka. Li xadiisi Aïcha radiyallahu anha qaalat: ma kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaziidu fi ramadana wala fi gayrihi ala 11 rak'a. Rawahu al-Buxaari wa Muslim. Fii nee na wa aktharuhu 11 rakaa, maanaam li ëpp ci witr mooy 11 rakka. Loolu lañu waxoon ci jotaay bi paase. Ñenn ci fuqahaa yi naafila guddi wala qiyaamul layl, noo ko mën a tuddee, wala taraawiix, ñoom dañoo gis ni li ci gën a bari mooy 11 rakka. Donte am na ko junj ci dars bi paase ne alxanaabila moom yufarriquun, dañuy teqale bayna al witr wa qiyaamul layl. Waaye li ma tax xam mooy al witr ci qiyaamul layl la bokk. Waaw, mënoo ko cee génne, mënoo ko cee génne. Donte am na ay, boo demee ci borom xam-xam ku mel ni Muhammad ibn Salih Uthaymin rahimahullah, indi na ay furuq yu wane ni qiyaamul layl ak witr bokkul. Waaw, mu ne bu ñu delloo ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jëfam, dañuy gis ni kon dafa teqale ñaari. Waaye muhim li ma tax xam daal mooy witr moom ci qiyaamul layl bokk. Wala wér nañu salaf am lu ñoo xamante ni ci ñoom daanan qiyaam ci benn benn rakk. Kooku est-ce que mën nañu wax ni qiyaam deful qiyaamul layl? Kenn mënu ko wax. Almuhim wax ju yaatu la ci bayna al fuqaha ci teqale al witr wa qiyaamul layl. Ci madhab bi nag mooy madhabul xanaabila, boo delloo ci seeni kutub da ngay gis ñuy teqale bayna qiyaamil layl wal witr. Amma qiyaamul layl moom bu fekkee dañ koo teqale ak witr, bu boobaa laa xadda lahu, maanaam kenn du ko wutal ab lim. Waaw, nit ki day julli lu ko soob, maanaam bunt bu yaatu la, da ngay julli lu la soob. Boo demee ba fajar gi war a tàbbi, bu boobaa nga def lan? Nga def al witr, mooy salaatu layli mathna mathna, ñaar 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 ñaar. Boo demee ba mu leer la fajar gi mi ngi bëgg a tàbbi, boobaa nga witr, nga tëjee sa julli googu nga doon julli, nga tëjee ko benn rakk mu nekk lu tóol. Waaye dañuy wax ni gaalibu fi'li nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy génnul ñaar yi, 11 rakka wala 13 rakka. Waaye nag jarul bunt bi, jarul di jafeel, yaani jarul di jafeel, jarul maanaam nga jël 11 rakka bëgg koo forcer nit ñi, déedéet. Waaye soo ko defee def nga li gën, taqoo nga maanaam jëf ji gën, comme ni ko yaay Aïcha waxee fii, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul dolli ci koor ak leneen leneen lu dul koor 11 rakka ci julli guddeem. Tayib, kon fii moo tax mu ne wa aktharuhu ay al witr 11 rakaa, li xadiisi Aïcha, ngir xadiisi Aïcha radiallahu anha, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul woon daan dolli ci koor wala ci leneen lu dul koor ci 11 rakka. Xadis boobu rawaahu Buxaari wa Muslim. Qaala xafidahu llah: al afdalu an yusallima min kulli rak'atayni thumma yutiru, wala boog thumma yutira bi rak'atin, li thubuti dalika min qawlihi wa fi'lihi sallallahu alayhi wa sallam. Amma qawluhu fa fi xadiisi salaatu lleyli mathna mathna qad marra qariban. Wa amma fi'luhu faqad dalla alayhi xadiisu Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qissati mabitihi inda xaalatihi Maymuna رضي الله عنها، أخرجه البخاري ومسلم. Nee na li gën ci sa julli guddi wala ci sa witr, li ci gën mooy soo jullee ñaari rakka nga sëlmal. Saa boo jullee ñaari rakka sëlmal. Soo demee bay jeexal sa julli nga daal di lan witr ci benn, ndax loolu moo sax jóge ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jëfam. Bu fekkee ay waxam moo li ñëw ci xadiisu salaatu leyli wa salaatu leyli mathna mathna, julli guddi ñaar ñaar, ay da ngay julli ñaar sëlmal, julli ñaar sëlmal. Mu ni xadis boobu romb nañ ko ci suñu jotaay bi weesu, romb nañ ko, mooy xadis Abdullah ibn Umar, romb nañ ko. Mu ni bu fekkee jëfam nag moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xadis wa Abdullah ibn Abbas, yal na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam, ci bi muy nettali fanaan bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fanaanoon ci tantam Maymuna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fanaanee ci tantam boobu di Maymuna, noonu la doon jullee, julli ñaar sëlmal, julli ñaar sëlmal, hakada. Kon loolu maanaam wax ji ak jëf ji day tegtale li gën ci sa julli guddi mooy soo jullee ñaar nga sëlmal, julli ñaar sëlmal, wa hakada. Xadis boobu axrajahu al-Buxaari wa Muslim. Qaala xafidahu llah, mu ne wa lahu an yuutira bi tis'in laa yusallimu illa fi axiriha, fa yusalli thamaniya thamaniya laa yajlisu fiha illa ba'da thamina, fa yadkuru llaha wa yaxmaduhu wa yadcuuhu, thumma yanhadu wa ya'ti bittaasi'ati, thumma yaq'udu fa yadkuru llaha wa yaxmaduhu wa yadcuuhu, thumma yusallim. Kon fii mi ngi tàmbali di tudd sifaat, maanaam melokaan yi nga xamante ni witr amee na ko. Wax na li gën mooy boo jullee ñaar sëlmal, julli ñaar sëlmal. Waaye am na yeneen melokaan ñu mën a jullee witr bokkut ak julli ñaar sëlmal. Moo tax fii xafidahullah mu ni ñeel na ko moom mi witr, mu witr ci juróom-ñeenti rakk, juróom-ñeenti rakk, du sëlmal illa fi axiriha, lu dul ca njeextal, lu dul ca njeextal. Maanaam day julli ñaata? Juróom-ñett. Day julli juróom-ñett. Su jullee juróom-ñett mu toog, mu toog lan? Toog taaya, maanaam fa yadkurullah, mu tudd Yàlla, mu toog taaya. Su taaya, summa yanhadu, topp ca nag mu jóg. Maanaam juróom-ñetti rakka yooyu yépp da koy sar am, day julli ñaar, jóg, julliwaat ñaar, jóg, julliwaat ñaar, jóg, julliwaat ñaar, jóg, muy ñaata? Huit. Foofu nag day toog, foofu day toog, du jóg. Su toogee mu taaya, gannaaw taaya bi summa yanhadu, topp ca nag mu jóg, wa yati bi taasia, mu indi juróom-ñeenteel, thumma yaqudu fa yadkuru Allaha wa yaxmaduhu wa yadcuuhu, thumma yusallim. Su indee juróom-ñeent bi, juróom-ñeenteel bi, mu daal di toog taaya, ginnaaw gi mu doog a sëlmal. Kon haadihi sifa bii benn melokaan moo nit ki mën naa witr ci juróom-ñeenti rakka ci ñaari taaya benn sëlmal. Loolu rot na ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu benn melokaan. Qaala xafidahullah: aw yuutira bi sab'in yaf'alu fiha kama fa'ala fi tis, aw ya'ti biha muttasilatan la yajlisu illa fi axiriha. Wala boo mu witr juróom-ñaari rakk, mu defee ko comme ni mu def ci bi muy julli ci melokaan bu njëkk bi, mooy juróom-ñeenti, mu defee ko noonu.
Wala boog mu julli ko mu nekk loo xamante ni muttasila, dafay jokkoo, laa yajlisu illa fi axiriha, maanaam du toog lu dul ca mujj, maanaam rakka bu mujj ba, septième rakka. Mu ni loolu li koy tegtali mooy xadiisu Aïcha radiallahu anha, mu ni wa fiihi qawluha radiallahu anha jawaaban liman sa'alaha an witri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag dafa doon tontu benn taabii, mooy Saad ibn Hisham rahimahullah, bi mu ko laajee an witri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, daf ko laajo, mu tontu ko ni ko: kunna nu'iddu lahu siwaakahu wa tahurahu. Nee na ñoom ay soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dañ daan xidmaal seen borom kër, loolu moom sikk sàkk amu ci, bal ñoo gën ci ñuy xidmaal borom kër radiyallahu anhunna. Loolu bokk na ci mooy jëf ji mu wax nii, dañ ko daan waajalal siwaakahu, mooy soccam, wa tahurahu bi fatxi taa, mooy laaba, mooy ndox mi muy jàpp. Bu doon tahuur mooy al fi'l, jëf ji, mais tahuur mooy al maa. Dañ ko daan waajalal soccam, naka noonu ndox mi muy laabe. Nee na buñ ko waajalale, nee na fa yab'athuhu Allah ma shaa Allah an yab'athahu min al-layl. Nee na Yàlla dekkil ko subhanahu wa ta'ala. Fii nag dañuy wax li tax mu jëfandikoo al-ba'th, mooy an-nawm axul mawt, yaani al-mawt, an-nawm boo axul mawt. Moo tax mu jëfandikoo fa yab'athuhu Allah, Yàlla dekkal ko, ma shaa an yab'athahu, ci nelawam yooyu, min al-layl. Nee na fa yatasawwaku wa yatawaddau. Bu jógee li muy def moom alayhi salaatu wasalaam mooy dafay socc, wa yatawaddau, mu jàpp. Waaye nee na wa yusalli, mu julli, tis'a rakaatin, juróom-ñeenti rakk, laa yajlisu fiha illa fi thamina. Nee na du toog lu dul ci juróom-ñetteelu rakk, ay yusalli athamaniyata sardan, moom da koy julli wéyale ko, da koy julli mu wéyale ko, du toog lu dul ci juróom-ñetteelu rakk. Bu toogee, nee na fa yadkuru llaha wa yaxmaduhu wa yad'uuhu. Waaw, mu tudd Yàlla, mu taaya foofu, mu tudd Yàlla, sant Yàlla subhanahu wa taala. Nee na thumma yanhadu, topp ca mu jóg, wala yusallimu, te du sëlmal. Maanaam taayam boobu moom du ci sëlmal, day jóg après. Thumma yaqumu, mu jóg, fa yusalli attasia. Nee na mu daal di julli juróom-ñeenteelu rakka bi. Thumma yaqudu, topp ca nag mu toog, fa yadkuru llaha wa yaxmaduhu wa yad'uuhu, daal di taayawaat. Thumma yusallimu tasliman yusmi'una, topp ca nag mu sëlmal sëlmal goo xamante ni dañ koy déggal, yaani bu sëlmalee ñoom dañ koy dégg. Nee na thumma, topp ca nag, yusalli rak'atayni ba'da ma yusallim wa huwa qaa'id. Nee topp ca nag mu julli ñaari rakk gannaaw ba mu sëlmale, wa huwa qaa'id, fekk mi ngi toog. Nee na mu ni ko fa tilka 11 rak'a ya bunayya. Loolu soo ko compté ci lim, ñaata rakk la lay jox? 11 rakk. Mu ne ko loolu 11 rakk la, yow sama ndoom. Mu ne ko nag fa lamma asanna nabiyullahi sallallahu alayhi wa sallam wa axadahu allaxmu awtara bi sab'in wa sana'a fi rak'atayn mithla sani'ihi al-awwal, fa tilka tis'un ya bunayya, rawahu Muslim.
Mu ne ko nag falamma asanna, ba mu magee, mu jëmee mag, moom yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa axadahu laxmu, mu jël poids, yaani loolu la tubaab wax de, jël poids, yaani mu am yaram, maanaam yaram yi mu am yaram daal, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Awtara bi tis, mu daal di witr ci juróom-ñeent, waaye wa sanaa fi rakaatayni mithla saniihi al awwal, mu daal di def ci ñaari rakka yi comme nam defoon ci bu njëkk ba. Mu ne ko nag fa tilka tisun ya bunayya, loolu juróom-ñeent la yow sama doom. Rawahu Muslim. Kon xadis bi dafay tegtale ni maanaam julli witr may na nit ki mu sard rakaat yi, waaye li gën sard bi mooy lan? Mooy boo jullee ñaar sëlmal, julli ñaar sëlmal, julli ñaar sëlmal. Kon loolu ñaari sifaango mooy bu la neexee nga julli juróom-ñeent, juróom-ñeent, juróom-ñeent yi ni nga koy jullee mooy lan? Da ngay julli juróom-ñett witrak, nga toog taaya, jóg indi juróom-ñeenteel bi mooy neuvième bi, nga daal di toog taaya sëlmal. Loolu sifa la. Wala nga julli juróom-ñaar, juróom-ñaari boo jullee juróom-benn yi nga toog taaya, jóg indi juróom ñaareel bi, toog taaya sëlmal, wala nga sard ko yépp, maanaam doo toog lu dul ci juróom ñaareelu rakka bi taaya sëlmal. Ñaari sifaango. Ñetteel bi nee na aw yuutira bi xamsin, wala boog mu witr ci juróomi rakk, laa yajlisu illa fi axiriha, du toog lu dul ci mujj ko, maanaam ci juróomeelu rakk bi, madmumatan ila rakaatin qablaha, waaw, maanaam mu sësale ko ci rakk yi ko jiitu, aw munfarida, wala mu ber, wala mu ber bañ koo boole. Li xadiisi Aïcha radiyallahu anha qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli min al-layli 13 rak'a yutiru min dhalika bi xamsin laa yajlisu fi shay'in illa fi axiriha, rawahu Muslim. Ci xadiisi Aïcha mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana julli ci guddi 10 rakk ak lan? Ak ñett. Waaye daana witre moom sallallahu alayhi wa sallam bi xamsin, ci juróom. Juróom yooyu daawul toog ci dara ci juróom yooyu lu dul ci mujj bi, maanaam ci juróomeelu rakk. Kon loolu tamit sifa la, melokaan la ci nu ñuy witre. Waaw, nga julli juróom yépp sard ko ba ca mujj ga nga toog taaya sëlmal. Naam. Mu ni aw yuutira bi thalaatin, bi tamit façon la, wala nga witr ci ñett, ñett, li xadiisi Abi Ayub al mutaqaddim. Xadiisi Abi Ayub romb nañ ko ci sànq, mooy al witru xaqun fa man shaa fal yuutir bi xamsin wa man shaa fal yuutir bi thalaatin. Ngeen foofu ku mu soob nga witr ci ñett. Mu ni wa yaxtamilu an takuna bi salaamayn wa an takuna bi salaamin waxidin laa yajlisu illa fi axiriha wa an takuna kalmaghribi. Nee na wa yaxtamil, mën na nekk ixtimaal, fi ixtimaal, maanaam mën na nekk mu nekk la ñaari sëlmal, maanaam nga julli ñaar sëlmal, jóg indi beneen taaya sëlmal, mu nekk ñaari sëlmal, ñaar, mu nekk ñaari sëlmal, wala boo mu nekk benn sëlmal.
Du toog lu dul ca mujj ga, yaani yusalli thalaatha sardan, da koy julli ñett mu sarda wéyale ko. Du toog lu dul ci rakka bu mujj mu taaya sëlma, wala boog mu julli ko kal maghrib, mu julli ko kal maghrib, maanaam comme julli timis, comme julli timis. Lan mooy julli timis? Mooy mu julli ñaar toog taaya, jóg indi beneen bi toog taaya sëlma. Waaye fii moom nee na lakin al ityaana biha kal maghribi jaa annahyu anhu fi xadiisi Abi Hurayra an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa tuutiru bi thalaatin awtiru bi xamsin aw bi sab'in wala tashabbahu bi salaati almaghrib. Rawahu Daaraqutni wa qaala fi rijaalihi kulluhum thiqaat. Fii nee na indi witr ci melokaanu julli timis, nee na am na tere bu ci ñëw, am na tere bu ci ñëw ci xadiisu Abi Hurayra, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi ni laa tuutiru bi salaasin, bu leen witree ci ñett. Wa hada nahy. Te sànq romb nañ xadiisu Abi Ayub, lu mu wax foofu? Al witru xaqun fa man shaa fal yutir bi xamsin wa man shaa fal yutir. Waaw, mais ñu wéy la wax dina ñëw ci kanam. Kon fii nee na bu leen witr ci ñett, awtiru bi xamsin, na ngeen witr ci lan? Ci juróom, aw bi sab'in, wala ci juróom ñaar. Wala tashabbahu bi salaati almaghrib, seen witr boobu bu leen ko nduróole julli lan? Julli timis. Wa huna fihi maada? Annahy, maanaam tere ñu julli julli witr ci façon bi ñuy jullee timis. Mu ne xadis bi rawaahu ad-Daaraqutni wa qaala fi rijaalihi, ay fi rijaali alxadis, kulluhum thiqaat, ñépp ñu wóor la, ñépp ñu wóor la, maanaam càllale gi ñu nettali xadis bi ay góor ñépp ko wóor. Kon xadis bi wér na. Waaye nee na wa yujmau bayna ma jaa min al itaari bi thalaatin fi xadisi Abi Ayub al mutaqaddim, moo wees nañ ko sànq. Foofu lu fa ñëw mooy digle ñu witr ci ñett. Xadiisu Abu Hurayra bi ñu romb léegi lu fi ñëw tere ñu witr ci ñett. Moo tax fii mu ni wa yujmau bayna ma jaa min al itaari bi thalaatin fi xadiisi Abi Ayubin wala boog Ayub al mutaqaddim wa xadiisi nahyi an al itaari bi thalaatin. Li leen di boole mooy lan? Bi xamli nahyi, xamlu nahyi ala mushabahati maada? Al maghrib. Maanaam noonu la ñuy boole xadis, maanaam nahyi bi ñëw fii ci xadis Abi Hurayra ni bu leen witr ci ñett, tere googu dañ koy gàddu yóbbu ko mu jëm ci bu leen witr ci ñett comme timis. Mafhum? Tayib. Mu ne wal jawaazu nag ala ma siwa dalika. Kon al jawaaz ma siwa dalika, kon lu mooy loolu, maanaam lu mooy sifa boobu, sifa bu nuroo julli timis rek dagan. Yaa ni dagan na nga julli ñaar sëlma, julli benn sëlma, muy ñett, am nga ñett. Dagan na ba léegi nga julli ñett yépp sardan, julli ñaar toog, wala boog nga julli ñett yépp ba afan, ngeen baal ma, julli ñett yépp sardan, toog ci mujj ga, ci ñetteelu rakka ba nga taaya sëlma. Mafhum? Loolu mooy wax ji mu wax ni wa ma siwa dalika wa jawaazu bokk ala ma siwa dalika. Naka noonu ne wa naqala alxaafidu ay Ibn Hajar fi lfatxi, ay Fatxi lbaari, ما أسنده محمد بن نصر المروزي عن ابن مسعود وأنس وأبي العالية من الإيتاء بثلاث كالمغرب. Naam. Nee na Ibn Hajar dafa naql fi Fath al-Baari ci lu mu cëslaayalee ci Muhammad ibn Nasr al-Marwazi, mu toxalee ci Ibn Mas'ud, ko noonu Anas ak Abil Aliya, ci itaa ci ñetti rakka kal maghrib. Mu ne nag wa qaal, mu toftal ci wax ni wa kaannahum lam yablughum annahyu almadkuuru. Dafa mel ni ñoom tere bi ñëw ci xadiis Abi Hurayra yeggul ci ñoom, yeggul ci ñoom. Te loolu nag day am xam-xam moom munoo ndar képp lépp, ngay xam lii réere lii. Amaana seen wax ji biñ koy wax gisuñu woon xadiisu Abi Hurayra. Moo tax mu ni wa kaannahum lam yablughum annahyu almadkuur, yaani ma dakarahu fi kalaami lahu mutaqaddimin fi nnahyi an altashbih bi salaati almaghrib. Naam. Mu ni wanzur, boo bëggee am lu leer ci masala bi, li tawdix al-itaari bi thalaatin laa yajlisu illa fi axiriha, da ngay dem nga yër kitaab boobu ñu tuddee taaliqu almughni ala sunan ad-Daaraqutni lil azim abadi. Boo delloo foofu di nga am lu gën a yaatu ci loolu. Naam. Qaala rahimahullah: wassunanu arratibatu 10, wa fi'luha fi lbayti afdalu, wa hiya rak'ataani qabla adduhri wa rak'ataani ba'daha wa rak'ataani ba'da almaghribi wa rak'ataani ba'da al-'ishaa'i wa rak'ata alfajri. Wa yuxaffifu rak'atay alfajri wa yaqra'u fihima bisuuratay al-ikhlaas, aw yaqra'u fi al-uulaa biqawlihi ta'aalaa: qulu aamanna billahi wa ma unzila ilayna, al-aaya allati fi al-baqara. Wa fi ath-thaniyati, ay fi rak'ati ath-thaniya, qul ya ahla al-kitaabi ta'aalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, al-aaya fi Ali Imran. Wa lahu fi'luha raakiba. Fii rahimahullah nee na wa sunanu ratibatu 10. As-sunanu ratiba mooy sunna yi ngay def gannaaw wala boog lu jiitu julli farata yi ak ginnaaw julli farata yi, ba mu des julli tàkkusaan. Tàkkusaan moom amul ratiba, la qabla wala ba'd. Nee na loolu 10, 10 la. Wa hada qawlun fi lmasala, lii wax la rek ci masala bi, mooy sunanu ratiba. Almusannif moom dafa gis ni sunanu ratiba 10, ay 10 rakka la. Waaw, donte am na beneen wax mi ngi sunu kanam buy ñëw wuuteeg li mu wax nii, rahimahullah. Mu ni wa fi'luha fi lbayti afdalu, sunanu rawaatib yooyu defee ko ca kër ga moo gën. Lan moo tax? Yenn ci borom xam dañuy wax ni julli ci kër ga moo ëpp lan, moo gën a mucc, yaani moo gën a mucc ci nit ki ngistal. Moo tax ñenn ñoom dañuy rawaatib nga jullee ko ca kër ga afdal, moom moo gën. Donte am na xadis buy ñëw ci kanam, asharih dina ko tudd, xafidahullah. Mu ni wahiya, ay sunan yooyu, rakaataani qabla ad-duhr, ñaari rakka lu jiitu ngay julli julli tisbaar, wa rakaataani baadaha, gannaaw boo jullee tisbaar ba noppi nga julli ñaari rakka, muy ñaata? Ñeent. Mu ne wa rakaataani baada al-maghribi, ak ñaari rakka boo jullee timis ba noppi, muy ñaata? Juróom benn. Wa rakaataani baada al-ishaai, ak ñaari rakka soo jullee gee ba noppi, muy juróom ñett. Wa rakaata al-fajri, ak ñaari rakkay fajar, muy sunna raatibatul fajar, Muy ñaata? Muy 10. Kon loolu la wax ni mooy adad bi ci sunna, sunan arratiba. Nee na nag wa yuxaffifu rakaatay alfajr. Rakaatay alfajr bu koy julli warta diis, nekk ñaari rakka yu woyof. Waaye nee na wa yaqra'u fihima bi suuratay al ixlaas, mu jàng ci ñaari saar yiñ tuddee al ixlaas, mooy suratul kafirun, qul yaa ayyuhal kafirun ak qul huwa allahu ahad. Wala boog mu jàng ci fil ula, ci rakkaam bu njëkk, mooy laaya ji ñëw ci suratul Baqara, tolloog laaya 136, 136, te mooy wax ji Borom bi azza wa jalla wax ni: qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna, al aaya, ci rakkaam bu njëkk. Ci ñaareelu rakkaam mu jàng laaya ji rot ca laari Imran, Ali Imran, tolloog laaya 64, mooy fi suñ Borom azza wa jalla di waxee ni: qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Mu jàng ko ci ñaareelu rakkam. Mu ne nag walahu, ay kii naafila ci boppam, fi'luha, mën na koo def raakiban, fekk dafa lan? Dafa war. Dañ ci ñëw ci sharx bi. Yaqulu sharih xafidahu llah: hadihi sunan arratiba al-ashru jaat fi xadiisi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qaal: xafidtu min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam 10 rak'aatin, rak'atayn qabla adduhri wa rak'atayn ba'daha wa rak'atayn ba'da almaghribi fi baytihi wa rak'atayn ba'da al-'ishaa'i fi baytihi wa rak'atayn qabla salaati as-subh. Wa kaanat saa'atan laa yudxalu ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fiiha, rawaahu al-Buxaari. Moom nee na haadihi sunan arratiba al-ashr, maanaam sunna yi ñu tuddee sunan arratiba toll ci 10. Nee na ñëw na ci xadiisu Abdullah ibn Umar, yal na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam, mu ni moom moo mokkale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 rakk, 10 rakk. Nee na ñaar lu jiitu tisbaar, ñaar gannaaw tisbaar, ñaar gannaaw timis ci këram, ñaar gannaaw gee ci këram, ak ñaar lu jiitu muy julli julli suba. Nee na waxtu woowu kenn daawul dugg ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon xadis bi ci la al musannifu xëy na sukkandiku ba wax ni sunanu ratiba 10, mooy xadis Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma. Waaye fii nee na xadis bi boog rawahu al-Buxaari wal lafdu lahu wa Muslimun. Nee na wa qad marra qariban fi xadisi Aïcha wa Ummi Habiba radiyallahu anhuma, weesu na ci suñu jotaay bi paase. Waaw, Ummu Habiba ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni dangaa julli 12 rakk, 12 rakk, te mooy suna li ñu wax léegi, mais moom waxul 10 rakk, mais 12 rakk la. Ku ko saxoo julli ko, Yàlla tabaxal la kër ci aljanna. Kon lii tamit beneen wax la ci masala bi, mooy nekkul 10 rakka rek, waaye 10 rakka la ak lan? Ak ñaar. Loolu weesu nañ ko suñu jotaay bi paase. Te mooy lan? Ñeent, maanaam lu ko def 12 rakka mooy da ngay julli kon ñeent, da ngay julli ñeent Avant tisbaar. Da ngay julli ñeent avant tisbaar. Kon loolu moo koy def la 12 rakka, 12 rakka ak ñaar. Ñëw na ci xadiisu Ummi Habiba inda Abi Daawud, xadiis boo xamante ni ahlul ilm dañ koo jam, mooy ñu yëngatu ci wàllu xadiis, te mooy wax ji mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla duhra ba man salla qabla duhri arba'an, ku julli lu jiitu tisbaar ñeenti rakk, waaye mu julli gannaaw tisbaar ñeenti rakk, Yàlla xaraamal na ci moom sawar. Xadis boobu am na ak ndollent, mooy lan? Mooy ñaari rakk gannaaw tisbaar. Mais xadis boobu ñu bari ci alxufaaz dañ koo jam, xadisun shaaz. Li ko gën a wér mooy xadisu Aïcha Ummi Habiba, mooy xadisu Ummu Habiba bokk bi mu njëkk a tudd boobu mooy bi wér, te mooy ñeent lu jiitu tisbaar, ñaar ginnaaw tisbaar, ñaar ginnaaw tisbaar. Naam. Qaala xafidahu llah: adaau rawatibi fi lbeyti afdal min adaiha fi lmasjid, li xadisi Zayd ibn Thabit radiyallahu anhu wa fihi: fasallu ayuha nnaas fi buyutikum, fa inna afdala alsalati salatu almari fi baytihi illa almaktuba. Rawahu albuxaari wa Muslim. Mu ni lii tegtale ni julli rawaatib yooyu nga jullee ko sa kër moo gën nga jullee ko ci jàkka ji, mooy xadiisu Zayd ibnu Thabit, yal na ko Yàlla gërëm. Mu ni nekk na ci xadis boobu, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dani: ay yéen nit ñi, julli leen seeni kër, leen julli seeni kër, ndax bokk na ci julli gi gën nit ki di ko julli mooy julli mi julli naafila ci këram, illa al maktuba nag, ba mu des farata yi, des farata yi. Maanaam julli farata moom ci góor fu mu ko war a defee? Ci jàkka ji. Loolu dañ ko waral ci kawam, nekkul lu muy tànn, bu ko neexee defee ko ci kër gi, bu ko neexee defee ko ci jàkka ji, déedéet. Loolu dañ koo farataal ci kawam. Am fu mu déggee nodd rek mu dem wuy ji nodd bi, dem jooxe ji farata bi ci jàkka ji. Am naa nag naafile yi muy def, naafile yi muy def ginnaaw farata boobu, li gën mooy mu defee ko ci këram, ngir xadiisu Zayd bi ibn Thabit radiyallahu anhu. Qaala xafidahu llah: yadullu li taxfiifi rak'atay alfajri xadiisu Aïcha radiyallahu anha qaalat: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخفف الركعتين اللتين قبل صلاة الصبح حتى إني لأقول هل قرأ بأم الكتاب. رواه البخاري ومسلم. Mu ne liy tegtale ni ñaari rakka yooyu ngay naafila, tuddee raatibatul fajr, ñaari rakka yooyu luy tegtale dafa war a woyof, warul diis. Yaa Aïcha dafay nettali mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon di ko woyofal, di woyofal ñaari rakka yooyu lu jiitu muy julli suba, maanaam julli farata bi. Nee na ba may yegg di wax naan ndax moom jàng na ummul kitaab ci julleem bi, ndax julli gi woyof bu mu koy, maanaam da koy woyofal moom alayhi salaatu wassalaam. Nee na muy dem bay inquiété wu di laaj ndax moom sax julleem bi jàng na ci Faatiha, te fi'lan jàng na ci Faatiha, waaye loolu dafay tegtale rek ni daaw ko diisal, daaw ko diisal. Dañuy wax ni bokk na ci li tax daaw ko diisal mooy dafa jóge la, jóge ci julli yu gudd, mooy qiyaamu layl alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mosaana yegsi ci ñaari rakka yooyu da koy woyofal. Naka noonu bokk ci sunnaam mooy qiyaamul layl, dafa bokk ci sunnaam boo koy ibbi tamit nga ibbi ko ci ñaari rakka yu woyof, maanaam yu woyof encore, ibbee ko ci ñaari rakka yu woyof. Naam. Qaala xafidahu llah: Wa yadullu li qiraati suratay al-ixlaas fihima xadiisu Abi Hurayra, rawaahu Muslim. Nee na liy tegtale ni ñaari rakka yooyu ñu tuddee raatibatul fajr dañ caa war a jàng ñaari saar yi ñu tuddee al ixlaas, mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad, mooy li ñëw ci xadiisu Abi Hurayra, Muslim soloo ko. La fa ñëw mooy Abu Hurayra dañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàng ci ñaari rakkay fajar bi qul yaa ayyuhal kaafiruun wa qul huwa allahu ahad. Abu Hurayra nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàng ci ñaari rakka yooyu ñu tuddee ñaari rakkay fajar qul yaa ayyuhal kaafiruun, ay fi rak'ati al-ula, wa qul huwa allahu ahad fi rak'ati athaniya. Loolu mooy dalil. Mu ne wa li qiraati ayatay albaqara wa Ali Imran, lii tegtale jàngu laay ji nekk ca Baqara ak ja nekk ca Ali Imran ci ñaari rakka yooyu, li koy tegtale mooy xadiisu Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, rawaahu Muslim. Ba léegi Muslim moo ko solo. Li ñëw ci xadis boobu, Ibnu Abbas nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan jàng fi rakaatayil fajr. Lu mu ci daan jàng mooy laaya ji ma tudd sànq, mooy laaya 136 ci Baqara. Te mooy ban aaya? Qulu amanna billah wa ma unzila ilayna, al aaya. Nee na wallati fi Ali Imran, ak bi nekk Ali Imran. Waaw, mooy qul taalaw ya ahlal kitaabi ba, qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Loolu mooy laaya 64 ci Ali Imran, 64. Qaala xafidahu llah: wa yajuuzu an yusalli annawaafila kullaha fi safari wa huwa raakibun, li xadiisi Jaabir radiyallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli ala raaxilatihi xaytu tawajjahat, fa ida araada alfaridata nazala fastaqbala alqibla. Rawaahu albuxaari wa rawaahu Muslimun fi saxiixihi. Nee na dagan na ci moom ba léegi mu julli an nawaafila kullaha yépp ala raxilatihi, ci war waay, xaytu tawajjahat nag, fu mu mën a jublu, fu mu mën a jublu. Waaye nag fa ida araada alfaridata, su fekkee nag dafa bëgg julli farata, maanaam julli farata, boobaa nu muy def? Nazala. Waaw, boobaa nazala, day wàcc, ay min arraxila, day wàcc ci warwaay bi, fastaqbala alqibla, mu daal di jublu lan? Jublu penk. Xadis boobu rawaahu albuxaari wa rawaahu Muslimun fi saxiixihi. Naka noonu nee na an Ibni Umar radiyallahu anhuma bi maanaahu: wa ida araada almusaafiru annaafilata ala dabbati istaqbala alqiblata inda duxulihi fiha, thumma tawajjaha ila ayi jihatin yurid, li xadiisi Anasin, wala boog Anas ibni Malik radiyallahu anhu inda Abi Daawud, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida saafara fa araada an yatawwa'a istaqbala binaaqatihi alqiblata fa kabbara, thumma salla xaytu wajjahahu rikaabuhu. Fii nee na naka noonu toxalee nañ ci Ibnu Umar bi maanaahu, ay bi maanaa alxadis bi ñu weesu léegi. Mu ne nag kii tukki su bëggee tukki ci bu fekkee dafa bëgg a naafila ci daaba, boobaa lu muy def mooy dafay jublu al qibla inda duxulihi fiha, maanaam bu ci duggee wala mu yéeg ci kaw. Waaw, da ngay jublu xibla ba noppi, maanaam da ngay jublu xibla nga kàbbar, dangaa war sa waruwaay, bëgg a naafila ci kaw waruwaay. Waaw, may nan la Nga naafila ci kaw daaba, ci kaw waruwaay, ak fu mën a jublu nag. Waaye ci njëlbeen bi, balaa nga def takbiratul ihram, da nga koy jël nga jubale ko fan? Nga jubale ko xibla. Après nga kàbbar. Soo xasee kàbbar rek jeex na. Fu mu jublu rek, loolu du la lor ci sa julli. Moo tax fii mu ni: wa ida arada almusafiru annafilata ala dabbati istaqbala alqiblata inda duxulihi fiha, thumma tawajjaha ila ay jihatin yurid. Mu ne loolu li koy tegtali mooy xadiisu Anas ibn Malik, na ko Yàlla gërëm, inda Abi Daawud. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na bu daan tukki, mu bëgg a julli julli naafila, nee na istaqbala bi naaqatihi alqibla, gëléem gi mu waroon da koy jublal penk. Nee na fa kabbara, mu daal di kabbar, ay takbiratul ihram, kabbaru armal. Thumma salla xaytu wajjahahu rikaabuhu, maanaam mu julli kéem wala fépp fu ko waruwaayam jublu. Waaw, kon loolu du la lor ci sa julli googu, sa julli naafila googu, loolu du la lor. Waaye nag balaa nga koy bàyyi muy jublu fu ko soob moom daaba bi, fexeel booy dugg ci julli gi nga jublul ko fan? Nga jublul ko al qibla ba pare. Mu ne fii nag, qaala alxaafidu Ibnu Xajar fi lbuluug wa isnaaduhu xasan, ay isnaadu alxadiis xasan. Wa qaala cheikhuna alcheikh Abdul Aziz bin Baaz rahimahullah fi xaashiyatihi alayhi, ay ala Buluugh almaram: huwa kama qaala almuallifu, ay Ibnu Xajar, rijaaluhu thiqaat, ay rijaalu alxadiis thiqaat, laa ba'sa bihim, laa ba'sa bihim. Mu ne wa bidalika yakunu hada alxadis muxassisan lil ahadith al uxra almutlaqa fi istiqbalihi sallallahu alayhi wa sallam jihata sayrihi fi safar. Kon xadis bi day ñëw di tënk, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu gi mu daan jublu fu ko daabaam jublu rek mu jublu fa. Xadis bi ñëw di ko tënk, maanaam ci njëlbeenu julli gi nooy def? Da ngay jub jël daaba bi nga jublul ko fan? Xibla, nga kàbbar, gannaaw gi fu mu la juble rek, loolu du la lor sa julli, du la lor sa julli. Naam. يقول المصنف رحمه الله: ولا سنة للجمعة قبلها وبعدها ركعتان أو أربع. Fii nee na لا سنة للجمعة قبلها, mooy àjjuma amul lu ñu tuddee sunna la raatib, amul, amul. Lan la am? Naafila, yaani mutlaqa, bu ñu boyal. Lu jiitu àjjuma, naafila bu ñu boyal moo fa am, mais amul lu ñu tuddee sunna raatiba, amul. Mais am na maanaam naafila boo xam dañ koo boyal. Naafila bu ñu boyal mooy la ngay julli lu la soob. Kon loolu la jublu fii, maanaam wala sunnata lil jumaati qablaha, mooy sunna yi ñu nekkoon di ko wax sànq, mooy sunanu raatiba, amul ci àjjuma, amul ci àjjuma. Mu ni waay wa baadaha, ay baada jumaa, rak'ataani aw arbaa. Yaqulu alshaarihu xafidahu llah: laysa lil jumaati qablaha sunna raatiba. Kon àjjuma amul luñ tuddee sunna raatiba, amul. Mu ne wa ida daxala almasjida, su duggee ci jàkka ji, yowma aljumaa, bisu àjjuma, salla ma araada an yusalli, dafay julli lu ko soob, lu mu bëgg a julli rek mën na koo julli. Li xadiisi Abi Hurayra radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man igtasala thumma ata aljumcata fa salla ma quddira lahu thumma ansata xatta yafraga min xutbatihi ثم يصلي معه غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى وفضل 3 أيام. رواه مسلم. وفي صحيح البخاري عن سلمان رضي الله عنه وفيه: ثم يصلي ما كتب له. Fii nee na lii tegtale ni bisu àjjuma nit ki bu xasee dugg ci jàkka ji, lu jiitu muy julli àjjuma amul sunna raatiba, amu fa, waaye am na naafila gu ñu boyal ci moom. Li koy tegtale mooy xadiis Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko am da ngaa sangu bisu àjjuma, nee na bi mu sangoo ba noppi, summa atal jumaa, mu ñëw julli si àjjuma, mu ñëw ci jàkka ji, nee na fa salla, mu julli maa quddira lahu, liñ ko dogalal ci mu julli. Nee na summa ansata, topp ca nag mu noppi, xatta yafraga min xutbatihi, ay summa ansata, topp ca mu noppi. Kañ lay noppi? Su fekkee imaam dafa yéeg minbar tàmbali xutbaam, foofu dafay noppi. Moo tax fii mu ne summa ansata xatta yafraga, ay al imaamu, xatta yafraga al imaamu min xutbatihi, ba imaam pare ci xutbaam. Nee na summa topp ca yusalli maahu, mu julli ànd ak imaam, mu julli ànd ak imaam. Nee na gufira lahu, dees na ko jéggal, maa baynahu wa bayna aljumaati al uxra, dees na ko jéggal li dox diggante àjjuma boobu ba àjjuma di delsiwaat. Waaye wa fadlu thalathati ayyaam, waaw, dolli ko ci yeneen ñetti fan, muy ñaata léegi? Muy 10. 10 fan yooyu yëpp borom bi azza wa jalla da koy jéggal, da koy jéggal ay bàkkaar. Yan bàkkaar la koy jéggal? Saxaay. Waxoon nañ ci sunu jotaay bi weesu benn qaayida. Man yuzakkiruna hadihi al qaayida? Benn qaayida bu ñu waxoon ci al ahadith al mutlaqa fi takfir al zunub. Muqayyadatun bi tarki al kabair, muqayyadatun bi tarki al kabair. Kon maanaam boo jullee juma, boo defee ni yeneen salaam wax ci xadis bi, imaam ñëw nga déglu ko ba muy xutba wax, nga déglu ko, teew déglu xutba, ñu wàcce minbar nga ànd ak moom julli ba sëlmal, nee na Yàlla dana la jéggal semaine boobu ba doon la ci ñetti fan, muy 10 fan, dana lay jéggal say bakkaar yu ndaw. Waaye nag ci kaw fekk yaa ngi doon bàyyi la kabaa'iru dunub, kabaa'iru dunub. Kon loolu dañuy gis ni kabaa'iru dunub, bakkaar yu mag yi, dafa mën a lore, lor doomu aadama, day tax yow ngay xañu ci ay tiyaaba yu bare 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 bare, yu bare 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 bare. Mu ni xadis boobu rawahu Muslim, yow fii Saxiix Buxaari toxale na ci Salmaan radiyallahu anhu, mu ni wa fiihi thumma yusalli ma kutiba lahu. Bu ñëwee mu bind, mu julli boo luñ ko bindal, Yàlla dogal ci moom mu julli ko. Kon foofu soo xasee dugg rek, boo xasee ñëw rek, mën nga julli lu la soob. Waaw, saa boo yegsi ci jàkka ji mën nga julli lu la soob. Doonte borom xam-xam dañuy wax ni mën nga julli wala nga istigaal bi qiraati alquran, waaye dañu wax ne istigaal bi salaat moom moo gën, ndax dafa boole ñaari, dafa boole la ngay boole julli ak lan, ak qiraatu alquran, jàng alquran.
Kon su fekkee dugg nga bisu àjjuma ci jàkka ji, moom naafila lu la soob. Waaw, naafila lu la soob, naafila lu la soob. Naam.
الله.
يقول حفظه الله: والسنة بعد الجمعة ركعتان أو أربع، لحديث عبد الله بن عمر أنه كان إذا صلى الجمعة انصرف فسجد سجدتين في بيته، ثم قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع ذلك. رواه مسلم. وحديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلى أحدكم الجمعة فليصل بعدها أربعا. رواه مسلم. Kon fi nee na sunnatu ba'da aljumaa mooy sunna bi am ginnaaw ajjuma nag, naa ba nga jullee ajjuma ba noppi, rakaataani, ñaar la, maanaam ñaar moo ci gën a néew, aw arbaa wala ñeent wala sax juróom benn, aw sitt wala juróom benn, maanaam juróom benn mooy li ci gën a bari. Li xadiisi Abdullah ibn Umar, li xadiisi Abdullah ibn Umar radiallahu anhu, mu ne dafa julli, annahu kaana ida salla aljumaa, bu masaana julli ajjuma ba noppi, insarafa, dafay jóge ci jàkka ji dem këram. Nee na fa sajada sajdatayni fi baytihi, julli ñaari rakka foofu. Nee na summa qaala, topp te mu wax, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gis mu doon def loolu. Waaw, Yonent bi la gis musaana julli àjjuma ba noppi, bàyyi ko ci jàkka ji dem këram julli ñaari rakk. Xadis boobu rawahu Muslim. Naka noonu xadis Abi Hurayra, Yàlla ko Yàlla gërëm, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn ci yéen julleetee àjjuma ba pare, fal yusalli baadaha, ne julli ginnaaw àjjuma boobu arbaan, ñeent, arbaan, ñeent. Xadis boobu rawahu Muslim. Kon soo jullee àjjuma ba noppi, may na la nga julli li ci gën a néew ñaari rakk. Waaw, li ci gën a bari, ku mel ni Cheikh Salih Fawzan day wax ne li ci gën a bari mooy lan? Juróom benn, juróom benn rakk, wala nga julli ñeent, comme ni mu ñëwee ci xadiisu Abi Hurayra bi. Fuqahaa yi nag léeg ngi dégg ñu naan bu fekkee ci kër ga nga koy ngay julli, da ngay julli foofu la ñaar, bu dee ci jàkka ji ñeent. Am na ñu ni sax bu dee ci kër gi ngay julli ñeent, jàkka ji ñaar. Mais al muhim, li ci am solo mooy yow na nga julli ñeent rek, sawaa fil masjid aw fil bayt. Waaw, da nga julli ñeent, moo xam ci jàkka ji nga ko defee wala ci kër gi nga ko defee. Naam. Yaqulu musannif rahimahullah, jeexal kii bi: wa tujziu as-sunnatu an taxiyati almasjid wa yusannu lahu alfaslu bayna alfardi wassunnati bi kalaamin aw qiyaam, li xadiisi Muawiya: wa man faatahu shay'un minha ustuhibba lahu qadaa'uhu wa yustahabbu an yatanaffala bayna al-adaani wal iqaama. Kon fii nee na wa tujziu as-sunnatu an taxiyati al-masjid, maanaam raatiba bi ngay def mooy sunna boobu ngay def. Nañ jël misaal, dangaa ñëw waxtu ad-duhr, waxtu takku tisbaar ci jàkka ji, afwan, tisbaar, nga julli ñaari rakk. Ñaari rakk yooyu nga julli mu nekk sa ñaari rakk yu njëkk ci raatibat ad-duhr, yaani qabla ad-duhr. Ñaari rakk yooyu day taxaw taxawaayu taxiyatul masjid. Loolu la waxam ci di tekki: wa tujziu as-sunnatu an taxiyati al-masjid. Naka noonu wa yusannu lahu al-faslu bayna al-fardi wa sunna bi kalaamin aw qiyaam. Sunnaal nañ ci nit ki Mooy mu teqale diggante julli farata ak julli naafila, soit ci wax wala ci jëf wala ci taxawaay. Yaani julli nga farata ba noppi, misaal julli nañ gee ba noppi, balaa ngay jóg di julli raatibatul al isha, na nga wax ak kenn masalan, waaw, na nga wax ak kenn ci mbooloo, wala boo nga def déplacement, maanaam nga avancé tuuti yu mel noonu pour ñu xam ni ñaari julli yi bokkuñu, maanaam nga teqale leen. Loolu ci sunna la bokk, loolu ci sunna la bokk. Moo tax fii mu ne loolu li koy tekkale mooy xadis Muawiya, dinañ ñëw ci kanam ci sàrt bi. Loolu li koy tekkale mooy xadis Muawiya, mooy nit ki bu jullee farata ba noppi war na def benn effort bi wane ni julli gi muy julli ci ginnaaw farata boobu bokkut ak farata bi, maanaam mu teqale leen. Naka noonu nee na képp koo xamante ni man faatahu shay'un minha, képp koo xamante ni naafile yi ñu tudd sànq mooy sunan yooyu am na lu ko ci raw, sopp nañ ci moom la mu fay, stuhibba lahu qadaa'uhu, mu fay. Naka noonu wa yustahabu, sopp nañ ci moom an yatanaffala, mu naafila bayna al adaani wal iqaama, maanaam diggante fi ñu noddee fi ñu taxawale nga naafila foofu, loolu sopp la. Yaqulu sharih xafidahu llah: ida daxala almasjida ba'da al adaani wa salla assunnata arratibata ajzaathu an taxiyati almasjid. Mooy li mu doon expliqué sànq, mooy su duggee ci jàkka ji rek gannaaw noddu mu daal di julli lu ñu tuddee sunna arratiba, loolu doy na ko ci taxiyatul masjid. Waaw, mu ne li anna taxiyat almasjid salaatu rak'atayni qabla an yajlisa wa qad xasala dalik. Ndax taxiyatul masjid ñaari rakka la, ñaari rakka yooyu nuyoo jàkka ji. Waaw, te comme que julli nga ñaari rakka fële jàppee ko raatiba, sunnatu raatiba, loolu te ñaari rakka yooyu mën na taxaw taxawaayu maada, taxawaayu taxiyatul masjid, taxiyatul masjid. Qaala xafidahu llah: yafsilu bayna alfardi wannafli bi kalaamin aw qiyaam. Mu ne dafay teqale julli farata ak julli naafila ci wax wala ci déplacement. Li xadiisi Muawiya, xadiis Muawiya radiyallahu anhu qaal, lu ñëw ci xadiis bi, Muawiya dafa mas a gis benn waay mu jullee noonu, maanaam mu julli pare ci farata bi rek daal di ci toftal la toftal naafile, te waxut ak kenn déplacé wu, maanaam fi mu nekkoon rek la ko defee. Mu ne ko nag: ida sallayta aljumaata fala tasilha bi salaa. Afwan, ma juum ci xadis bi, bokkut ak bii, loolu beneen xadis la. Fii dane ko: ida sallayta aljumaata fala tasilha bi salaatin xatta takallama aw taxruja. Dani ko boo jullee ajjuma bul jokkale julli googu ak beneen julli lu dul dangaa wax, xatta takallama, lu dul dangaa wax, aw taxruja, wala nga génn, ay wala nga déplacé. Mu ne tax fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam amarana bi dalik, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu digal lool, moo ñu digal lan? Alla nasila salatan bi salatin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu digal ñu bañ a jokkale julli ci julli xatta natakallama aw naxruja. Waaw, lu dul ñu wax diggante julli googu, ñu wax ci diggante bi wala ñu génn, maanaam ñu déplacé ko. Kon loolu ci lu ñu sopp ci nit ki la, moo ñu bañ a jokkale ay julli, maanaam julli farata ak julli naafila. Qaala xafidahu llah: man faatahu shay'un min arrawatibi istuhibba lahu qadaa'uhu. Nee na képp koo xam ne koo faat li ñu tuddee arrawatib, muy sunna yooyu ñu doon wax sànq, daa am dara lu ko ci faat, nee na mën na koo fay, ndax li anna dalika min almuxaafadati alayha, ndax loolu dafa bokk ci sàmmonteeg rawaatib yooyu. Waaw, loolu da lay dimbali nga sàmmonteeg moom bañ ko sàggane.
Parce que booy def bu la faatee tey, suba mu faat la, wala boo ko defee tey, suba doo ko def, loolu mën na def ba nga bàyyi. Waaye bu la faatee nga góorgóorlu ba fay ko, loolu dina la dimbali nga sàmmonteeg moom. Mu ne li xadiisi Abi Hurayra, li koy tegtale mooy xadiisu Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man lam yusalli rak'atay alfajri falyusallihima ba'dama tatlu'u ash-shams. Nee na képp koo xam te ni dangaa julliwul ñaari rakkay fajar ba waxtoom raw la, bu boobaa na nga ko julli gannaaw ba jant bi fenkee, na nga ko julli. Kon loolu day wane ni bu la yo lenn ci sunan yooyu faatee, mën nga ko fay. Nee na xadis boobu rawahu at-Tirmidi wal Xaakimu fi al-Mustadrak wa saxxahahu wa waafaqahu ad-Dahabi. Nee na wanzur as-silsila as-saxiixa lil Albani rahimahullah. Waaye naka noonu wa li xadiisi Qays ibn Amr fi qadaa'ihi rak'atay al-fajr ba'da salaati al-fajri wa aqarrahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ala dhalik, rawahu Ibnu Xuzayma fi saxiixihi wal Xaakim fi al-Mustadrak wa saxxahahu wa waafaqahu ad-Dahabi, wanzur Nayl al-Awtaar li Shawkaani rahimahullah. Kon naka noonu ci xadiisu Qays ibn Amr tamit noonu, bi ko ñaari rakka yooyu faatee daf ko fay, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal jëfam jooju. Loolu day wane ba léegi wala lenn ci rakka yooyu faatee mën nga ko fay. Bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naafila na ba'da al ASR, julli ñaari rakk. Kenn ci sahaaba yi laaj ko ni ko: waaw, daa yaa waxoon ni ba'da al ASR amul naafila? Mu ne ko: waaw, maa ko waxoon kay, waaye lii nekkut naafila, dama doon fay ñaari rakka yi, mooy raatibatu duhr, ñaari rakka yi ma waroon a julli gannaaw duhr. Dafa am ay gan yu ko dikkaloon, yitteel ko ba julli ko, jullee ASR ba noppi mu daal di koy fay. Kon loolu day wane ni lépp day wane ni nit ki rawaatib yooyu lu ko ci faat mën na ko fay. Ngir lan? Ngir sàmmonteeg moom. Loolu da koy dimbali ba mu sàmmonteeg rawaatib yooyu. يقول حفظه الله: يستحب التنفل بين الأذان والإقامة لحديث عبد الله بن مغفل. Nee na sopp nan ci naafila diggante noddu ak fi ñu liqaame, diggante boobu. Li koy tegtale mooy xadiis Abdullah ibn Mughaffal, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bayna kulli adaanayni salaa. Waaw, bayna kulli adaanayni salaa. Thumma qaala fi thalitha: liman shaa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wal adaanaani al adaan wal iqaama. Mu ni liy tegtale ni sopp nan diggante fi ñuy noddeeg fi ñuy taxawalee julli nga naafila foofu mooy xadiisu Abdullah ibn Mughaffal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diggante ñaari nodd yi, diggante ñaari nodd yi, mu jublu ci al adaan wal iqaama, nee na diggante boobu am na julli, nit ki mën na faa naafila. Nee na mu wax ko ci ñetteelu yoon bi, mu ne liman shaa, ci ku mu soob, maanaam ci ku mu soob, nekkul lu war, waaye ku mu soob mën na ko def. Kon mën nañoo taxaw foofu, julli jot na, ba jotaay bi di ñëw bi iznillahi taala ñu doog a wéyal wax ji. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.